Moo tax fonctionnement dëkk bi yëpp dégradé wu. Ñu bëgg ko jiiñ Ousmane Sonko négatif. Type de dégradation: perte de la fonction, fonctionnement intempestif, démarrage impossible. Boobu si ñun la défaillance bi nekk. Arrêt impossible ci Macky Sall la nekk. Fonctionnement dégradé des institutions de la justice si la Macky Sall tollu ak ñun. 250. Pour ñu mën a contrer Macky Sall moment bi, gars yi, naqar bi yegg na foo xam ne foog naa ne vous la jeunesse, erreur yi Macky Sall def yëpp, défaillance bu gouvernement bi am yëpp, di def lu ko neex, dugg jàpp ku ko neex, tëj ku ko neex, rey ku ko neex, fay num ñu neexee moo koy faj. Bu yàq jotee, lu waaye yàqoon na ko xeeb. Contraire yi, vous êtes déjà aguerri. Nañ ko wax te dee, naqar gi sori na. Rey nañu seeni morom ba pare, rey nañu ñuy tëjoon ci biir kër yi, dem sànni leen ci biir géej gi. Vous êtes déjà aguerri. Après des soldats aguerris, lan moo ci topp? Énergie. Énergie bi, pour ngeen retrouver ko, Macky Sall xiifalagu leen comme moom moo leen gën a soxla xeex bi. On avance, il faut être ferme, fort, résistant, robuste, solide et vigoureux. Ci lu ñuy def yëpp, foog ñu andi si rigueur. Actuellement affaire bi toll na foo xam ne ku calculer dee ñàkk, ku calculer jàmm ñàkk, ku calculer rek ñu ñëpp ñàkk. Turquie dëkk jullit la, ku mu neex, ku ñu neex yóbbu ko mu dem faju ci. Code 250, lenn rek moo fi nekk, benn solution rek moo fi nekk, amul ñaar, amul ñett. Macky Sall, yéen diaspora, nañ leen dajale xaalis li lay war a suuli, nañ leen dajale million d'euros yi, jël waxu campagne électorale teg na le, teg xaalis bi sur la table, jël kaamilu alxuraan waatloo ñëpp. Ku ko rey, même buñ la dóoree balak, lu mënti xew ëllëg, ñun ñu garanti sa famille. Bëgg xeex nag, bañ xeex, bëgg xeex, bañ xeex, bëgg xeex, bañ xeex. Loolu moom foog ñu d'accord suñu ñëpp. Xeex bi kenn du ko xeexee Casamance, Dakar lañ koy xeexee, muy neex muy naqari. Résultat bu mënti jib Casamance, ngeen foog ne fa la ñuy xeexee, Dakar la ñuy xeexee ndey xeex bi. Loolu moom inquiétez-vous. Daaw mois de mars ba fin d'année, Casamance élèves yi jànguñu, dañu grève, te yéen gisuma kenn ku ci wax. Est-ce que yëgoon ngeen loolu daaw? Daaw mars la Casamance école yi tëj, Ziguinchor, kenn waxu ci. Suñu doom yi ñëw ñu jàpp leen bag, kenn waxu ci. Dinañ xeex xeex bu saf-saf, bu takkarnaase, épargner suñuy école comme ni ngeen épargner seeni école. Xeex bi institution yi la concerné de. Enseignants yi nag, bu leen neexee grève, ndax seen plateforme yaatu na. Mais moment bi lu ma waay di woo te néew ma Sonko day nekk candidat wala élection du am, bul ma woo téléphone. Man soxlaa ma itra stratégie kenn. Lu ma waay di woo kenn danga may mën a ne Sonko day nekk candidat, ma ne la waaw, ok, nañ ci dem. Pare nga pour dee? Nga ne ma waaw, pare naa pour dee, ñu dem. Mais gauche droite bi nekkatuma ci, ndax nekkatuma ci ay calcul politique, nekkatuma ci ay jiifi jaafa jëf. Li ñu waxante woon laa nekk. Nous sommes des forces occultes, non. Nous sommes des terroristes, non. Di ngeen xam ne Macron, Abou Talib Ben Macron, petit pénis, c'est notre chef. Ñun jihadistes africains yi, Macron mi koyam bu ndaw bi, petit pénis là, c'est lui notre chef. Macky Sall est de camp Macron, kuy droite Alassane Ouattara, kuy gauche, et fils de pute.
Soo waxee ñu naan la gauche droite, vous êtes des terroristes. Antoine Diome, je suis un djihadiste pur et simple, un djihadiste français engagé par vous-même, les bâtards que vous êtes. On passe à autre chose. Élèves yi commencé nañ jàngi, commencé nañ jàngi. Gis ngeen, yëg ngeen, mu ngi ci internet bi. Am na benn groupe femme yu baax yu ma paas pour benn waaye bu nekk États-Unis bu doomam créé benn plateforme nii bu ñuy jàppale xale yi, xaw ma naka inscription, mais man xaw ma yooyu dara. Comme li ma leen wax rek, man toujours dem leen naan diw créé na, fexe leen ci toog. Mais ngir Yàlla, lu waay am moment bi pour jàpp ko ci campagne bi, téyal sa xaalis. Lu waay am pour yónnee ko Sénégal, téyal sa xaalis. Te xam ne ñun, man, moom, yow, bu ñu jàppantee, jàppalante, génnee Sonko ci tuuxi doona bi mu nekk. Kon lii mooy gañe xeex bi, mooy xaalis. Ñun, man, yéen, yéen, yow, ñoom, ñun ñëpp ñooy jàppalante génne Sonko ci tooxi doona bi mu nekk, tegaat Sénégal ci yoon, dem ci élection yi jub. Loolu laa leen di ñaan. Xale yi nag, ku mun jàpp seen inscription baax na, ku mun kay ak big nga jéem a lijjanti ay affaire Dame Mbodj coordonné baax na tam, nga woo Dame Mbodj yónnee ko kaye big. Xeebuñu dara, loo leen mënti yónnee Dame Mbodj mu am lu mu jàppalee nit ñi, moom moo gën a wóor, ndax nguur da ko xoj, kenn du wax lépp, góor du jàmbat, ndaanaan du rëy, ndaanaan day oyof. Code 250, xeex mooy génne Ousmane Sonko, xeex mooy def Sonko candidat. Paris monté naa ab comité de bastonnade. Yéen la jeunesse, yéen code combat, code sécu, code rum, yéen ñi pare ñëpp, dafa am loo xam ne démb gis nañ ko Paris. Parti politique yi, waa awale xawma waa ñan, takk seeni bracelet, sor seeni t-shirt Ousmane Sonko, xawma fu ñuy jëlee seeni carte Pastef di dugg ci nit ñi ñaan ñoom Pastef la ñuy parrainer. Di yëpp nag erreur de communication départ moo ko def, mais on passe parce que on a déjà tout rectifié. Ku ñu fekkati ci terrain bi, man moom Pastef moo leen yónni, waaw, kooku sama yoon nekku ci, mais ku ñu fekkati ci terrain bi nga sol bracelet ñu bind ci Ousmane Sonko, wala t-shirt nga ñu bind ci Ousmane Sonko, nga ne moo la yónni parrainage, dinañ la noq ndayam biir Paris, noq yoo xam ne après ñu dem garde à vue, ñu wan la ne ñun maison d'arrêt ak morgue garaawul. Man j'ai mes jeunes de fii, maa ngi fekk ay boy fépp, surtout yéen 18e. Je vous avertis encore, ku ñu fekkati ci terrain bi nga sol Ousmane Sonko te Sonko yónniw la, amul benn leader boo mun a wane ne moo la yónni, ma ñàkk sama ndey doo ko defati. Jël leen seen responsabilité, dem seen tuuru parti, jiital seeni magi parti, dem defi seeni parrainage, pas au nom de Ousmane Sonko. Loolu moom c'est fini, tey lay jeex, tey tey la dagg. Femmes yi bu ñu jógatee di dem, yéen femmes yi ni ngeen def tey, merci beaucoup, merci beaucoup. Yéen dee leen ma alerte tak, man ma alerte yónnee leen booy yi, coow li jeex. Ku fi parrainé te turu Ousmane Sonko te sant ñu la ko, dinañ toj sa lu bon. Pour muy clair, coow li moom foog muy leer. Moment bi tricherie bi c'est trop. C'est yéen Dakar ak Ziguinchor laa wax, yéen ñëpp kuy dugg na leen andil effigie parti, ne leen diw moo ma fi andi. Mais ku leen ne Ousmane Sonko moo ma fi andi, noq leen ko, noq leen ko, noq yi metti, j'assume. Ku ko noq ma fay la. Koo leen noq noq yi metti ndax parrainage, boo leen ko vidéo boo leen ko yónnee, ñu yónnee leen dara, jàppale leen si noq yi am ba arrière. Jàpp leen si combat bi, gars yi, bu leen fàtte combat bi, jàpp leen si combat bi, ni ñëpp présent nekk sur les lieux. Comité de bastonnade bari bi nag commencé na, chaque jour c'est à partir de 17 heures. Ba kenn dox fi ne day parrainé Pastef, ma toj lu bonam. Di ngeen dem parrainé ndayam keneen ko dul. Waaw, dañuy sol t-shirt Ousmane Sonko ñëpp fekk ne keneen la ñu faral. Man xaw ma sax ñun ñooy waa awale ak waa xaw ma ñan ñoo naan dañuy awale. Foo leen awale jëm, da ngeen bokk Pastef. Soyez humble. Gis nga nit boo ko faralul, bul dugg ci daraam. Man du ma Sénégal dañuy bëri tricherie ba dootoo comprendre. Gars yi, jàpp leen ci fourniture booy yeeg, fourniture booy yeeg inscription yi. Koo leen mën a rallier, jàppale ko. Ko waaye mën jàppale sa morom ki la gën a jege. Yéen ñi nekk Sénégal, dem ngeen, yaa ngeen ci école yi, xam ngeen yan parents ñoo antan ak ñoo antanul. Défaillance bi bu mu feeñ ci ñun, ndax feeñ na ci état ba pare. Ñun combat moo ñu dese, combat moo ñu dese, combat moo ñu dese. Bañ Macky Sall doy na jaamu Yàlla. Rey Macky Sall moo gën aji màkk. Xalab Macky Sall moo gën woor. Rey Marème Faye Sall moo gën julli.